Dem nag ci daj dëpp gi, ginnaaw bi nga xam ne démb gisoon nañ ay mbir yoo xam ne daal ci réseaux sociaux yi la doon kii. Modou, ñu dem ci premier élément bi nga xam ne waa jii ngeen di dégg muy wax day joxe xabaar. Waa jii ngeen dégg muy wax mi ngi ci ab rajo. Bi mbir yi xewee tak dem ci tàng-tàng bi la def benn audio, ñu dem déglu audio bi dellu si waat.
Tey jii nag ñu yëg ne sëriñam demoon na seeti sëñ Muntaxa, lan la fa wuti woon?
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee sànq, xam nga fan yële Ousmane Sonko dafa yëkkati ay kàddu wax ne mënut a gis Serigne Mountakha. Ginnaaw kàddu yooyu nag, am na taalibe yu bari yoo xamante ni wax dëgg Yàlla naqaru nañ ko. Jabootuk Serigne Mountakha gi tamit bëri na si ñoo xam ne génn nañu def ay sorties, ndax dañoo jàpp ne ñoom Serigne Mountakha amul xaaj ji amul seen. Bu Sonko waxee loolu nag, ñenn ñi ñu baree bari mbir mi naqari na leen. Ki nga xam ne mooy Serigne Sonko aussi di sëñ Abdou Mbacké Daaru Muxti, comme ni nga ko waxee sànq, dem na seeti Serigne Mountakha. Ndax sëñ Abdou, li tax mu dem seeti Serigne Mountakha, xam na ne sëñ Mountakha taalibe yi amuñu lu leen neex, njabootu sëñ Mountakha gi amuñu lu leen neex. Image yi ngay gis ni mooy sëñ Abdou bi mu demee seeti Serigne Mountakha. Sëñ Abdou nag jégglu na fa. Loolu daal bokk na si loo xamante ni mën nañ ko see wax.
Gannaaw loolu amul leneen loo xam ne tamit ruusandi na fa?
Non, waaw, leneen li nga xam ne mën nañ ko see wax, sëñ bi wax na sëñ Abdou na ko waxal Sonko mu bàyyi tooñ moom ak njabootam. Loolu aussi sëñ Mountakha wax na ko sëñ Abdou. Beneen bi aussi, Sonko dem na, ma ngay dem Poroxaan ngir nag mën a jégglu foofu. Loolu daal bokk na si loo xam ne mën nañ ko see wax. Maanaam sëñ Abdou dem na seeti sëñ Mountakha, waxtaan na ak moom ci kaaw Sonko. Sëñ Mountakha na ko na bàyyi tooñ moom ak i nitam. Sonko aussi jot ndigalu sëñ Abdou pour mu dem fekki sëñ Mountakha Poroxaan ngir jéggalu.
Donc lan la ñu mën a jàpp rek ci loolu?
Bu dee tey Sonko dem na jéggalu, taalibe yi ñi amoon lu leen naqari ak njabootu sëriñ bi amoon lu leen naqari, lépp lu leen naqari woon dina dañ. Te jàpp naa ne aussi li Sonko waxoon du nekk loo xam ne lu muy waxati la ëllëg, ndax jàpp naa ne njuumte la aussi, ndax sëñ Mountakha aussi wax na sëñ Abdou na ko man sëñ Tuubaa laa fi nekkal, amul xaaj ji amul seen. Loolu daal bokk na ci loo xam ne mën nañ ko wax ci ndaje mi.
Kooku mooy ki nga xam ne ab journaliste la bu nekk fii ci benn rajo ci Sénégal. Ñu dem na ginnaaw nag de audio bii ngeen di déggaat bi ci topp, kii ngeen di dégg moom ak sëñ Muntaxa ak ki def vidéo démb bi ñoo nekkoon ci biir salle ba. Gannaaw nag rumeur yi bi mu génnee, ñu déglu audio bi mu ci toftal, ñu dellu si waat.
Salaamaaleykum Modou Rokhaya, maa ngi lay ziar. Xaadim Mbàkke, na ngeen defee tey? Waa sëñ bi. Bi ñu ñëwee tey Porokhane ci kër sëñ, gis nañ nga ma doon film di film waale sëriñ Abdou bi muy waxtaan ak sëriñ bi, waaye dama jàppoon ne loola danga koy def rek ngir souvenir wala ngir leneen. Waaye avant ñuy génn Porokhane, am na ay journaliste yu woo sëriñ Abdou ne ko maanaam dañ ñoo envoyé lii ne ñu wax ko ci Ousmane Sonko, ne yow mi sëriñ, yow mi demoon ci sëriñ bi, lii la la sëriñ bi wax mu jëm ci Ousmane Sonko. Te yow Modou Rokhaya nga xam ne loolu du dëgg. Yow mi leen ko envoyé xam nga ne loolu du dëgg. Yow mi envoyé vidéo yi xam nga ne loolu du dëgg. Te jàppoon naa ne yow sa jëmmi bopp, boo nekkee si sëñ Muntaxa, nekk sa kër ga, waxuma la sax nga nekk sëñ Muntaxa, waaye nga nekk doomu kilifa, da nga war a respecté sa bopp. Te respecté sa bopp moo ngi tàmbalee ci di wax dëgg. Te yow sa jëm bopp xam nga ne li nga def du dëgg, du yoon, te teguwul ci dëgg. Te it jàppal ne lii nga def di nga ko souffrir, ndax tegoo ko ci dëgg. Tey yàquloo sëñ Abdou, sëñ Muntaxa nga fenal. Te damaa jàpp ne boo nekkee ci sëñ Muntaxa di fa dund sa lépp jógee sëñ Muntaxa, kon yow waroo nekk benn escroquerie bu ñu teg kër sëñ Muntaxa ngir ngay fenal ña fay ñëw. Te ku nekk war a fenal ñii ñëw kër sëñ Muntaxa ba mu des yow. Kon yow ku ma bett nga, ku ma rusloo nga, nit nga boo xam ne amoo benn valeur ci sa bopp. Ndax nit bu dee bay fen di wax lu du dëgg rek, c'est parce que amatul benn valeur ci boppam. Kon nag toog taxaw seetlu, xoolaat yow yaay kan, toog ba mu yàgg man nga ne man la, man kii kan la, jot na ci yow sëkk. Li nga wax nag ci sëriñ bi ak digganteem ak sëriñ Abdou ak Ousmane ne loolu la sëriñ bi wax, xam nga ne li nga wax du dëgg te amutu. Te danañ ko defanti ba Sénégal fi nga ko waxee woon yëpp, danañ fa demaat defanti ko ba Sénégal gépp xam ne ab espion nga bu ñu teg ci kër Sëriñ Muntaxa ngir ngay informer. Diffamation sax ngay def. Kii def diffamation moom, boo amee information bu wér peng da koy jox. Heureusement nag ba nga amul lu wér. Te xam naa li gën a tax nga def ko mooy kumpa gi, mooy ñàkk xam li sëñ bi wax ak sëñ Muntaxa moo tax nga def lii. Na la leer ne kenn du la ci ëppale.
Kooku mooy ki àndoon ak sëñ Abdou Mbacke démb ca biir kër ga, kàddu yooyu la yëkkati. Xam naa ñu liiral leen rek benn texte bu ndaw boo xam ne gannaaw bi mooy déclaration sëñ Abdou bi ñu wax ni moom la def gannaaw mbir yi. Mu ne gannaaw rumeur yi ñu gis ci réseaux sociaux yi wax ni sëriñ Abdou Daaru Moxti bu sëriñ Ousmane Sonko dafa seeti woon sëriñ Mountakha Porokhane, ni ko Ousmane, sëriñ Mountakha ni ko Ousmane Sonko na bàyyi tooñ moom ak njabootam. Mu ni loolu dara wéru ci. Ba mu ni nag lu wér la, seeti gi moom lu wér la, seeti naa sëriñ Mountakha Mbacké, waaye waxuñu lenn lu jëm ci mbir moomu, te man ak moom la ñu fa wax kenn xamu ko kuddul man moom ak Yàlla. Nee na nag xabaar boobu ngeen di dégg ay nangami kese la. Loolu itamit mooy Assane, loo xam daal nee na sëriñ bi moom moo ko wax démb, gaa yi bind ko tasaare ko. Noo déggee xabaar bi ak waa jooju nga xam ne nee nañ moo filmé bi jox ko journaliste yi ñu wax ko ak li ci topp?
Xanaa ñu jàngat rek ni ma koy waxee, ndax réew mi ñu nekk dafa naqaree waxe, mais boo waxee dëgg moom ki lay dégg dina xam ne wax nga dëgg. Mara boobu ñaan Modou Rokhaya ñaan moo film. Man si information yi ma déggoon ba fii may wax ak yow deful dara.
Ci nag foo ko teg?
Ndax dañu ni yow yaa film, yow yaa am waaye vidéo bi. Ba tey néewuñu ko yaa wax lan moo nekk sa vidéo ba. Kim ko am waaye moom tegut vidéo bi, dafa éliminer son ba wax sa ay waxam. Tey jii bu fekkoon ni rajo bu mag Waaw.
dañu ne ñi ko ji journaliste yi ko wax. Xanaa déggoo ci njëlbeen dañu ko yaa ko jox journaliste yi ak xabaar bi.
Waaw, mais bi mu ko joxee, xam nga tey jii journaliste bi, tey jii bu doon rajo bu mag wala muy nit ku ñu xam tey, dana mën a gën a leer ci askan wi. Ndax man dégguma kenn ku attaqué journaliste bi. Te dañoo toog rek ab journaliste mel na ku doon correspondant daal ni lii moo fa xew, lii la ko sëriñ bi wax, lii la ko tontu, lii la ko tontu, lii kenn waxu ko dara. Mais kañ gis ni yoroon na fa téléphone di film, kooku lañ dem attaqué ji.
Yow kon Assane, est-ce que li ngay partage yaa ngi koy déglu? Yow yónnee nga ma audio ki ñuy attaqué.
Waaw.
Wala dégluwoo ko?
Non, ki ñuy attaqué.
Ay ki ñuy attaqué wax na de, yow xanaa dégluwoo yow yaa Non, yow kii élément bii ma teg.
Non, élément bii nga teg laa wax. Waaw.
Ak audio ki wax, maanaam ki ñuy attaqué. Wax na.
Lu wax?
Ah yow noo ma yónnee audio te dégluwoo ko?
Non, xañ na loolu la, mais élément bi nga teg man xam nga.
Man mii envoyé na ko te déglu naa ko.
Waaw, te déglu nga ko. Yow noo kon yow ngay partage rek.
Mais man dama ne Waaw, damay partager rek. Mais élément
yow ki ngay wax nii wax na ba wax lu doy waar ba mu lee ba ci laa ni saa ku nekk kër sëñ Muntaxa di défendre sëñ Muntaxa nan lay waxee li Ousmane wax na yu gën a garaaw sax. Waaw.
Léegi amul problème.
Mooy bi nga envoyé te teg photoom noonu ci côté bi.
Moom la wax.
Mooy bi mu ànd ak président Macky Sall.
Kon yow da ngay partager rek doo déglu.
Am na boo envoyé boo xam ne da ngaa teg photoom dafa nekk noonu ak kii sëñ Muntaxa bi ñu def noonu.
Kon yow doo déglu.
Muy wax.
Voilà, léegi Non, mais man kooku journaliste bi laa ko teg, journaliste bi mu doon.
nag yow leen noo nekkee miir. Non, moom wax na, non, sëriñ bi wax na.
Voilà, léegi kon loolu nga xamante ni def na ko. Moom sëriñ bi dinaa dikk si, xam naa ne temps baa ngi dem sax, mais.
Non, sëñ bi di nga ko dalal. Mais
Non, waxuma sëriñ bi de, sëriñ bu mag bi laa wax.
Waaw.
Xam nga bu njëkk ñun jaar nañu daara, nekk nañu ay kilifa yu bëri, dañuy dem di seeti ay kilifa yu mag. Yu bëree bëri dañ leen di seeti. Mais bu njëkk da nga gis ab sëriñ bu doonee tout tànk dem daara ba jóge fa doon sëriñ bu doon sëriñ boo xamante ni kii yow day am ñu àndandoo màggalandoo ak ñoom. Doon ay paa. Léegi nag boo demee ba kii da nga gis ni da nga gis sa ay booy naan non, paa yi dañoo seytaane, bu ñu demee sëriñ bi dañuy boole booy amuñu accès si sëriñ bi. Kilifa am na fooy toll, gone du la fréquenté. Mais xam nga dem nañ fi sëñ Muntaxa, booy yi nga xam ne ñoo ko wër yëpp ñi ngi takk ay ceen fii, dugal ceen yi, ñii ngi tiif, ñii ngi kii. Xam nga boo yooyu noonu dañ faa bëri, daanaka ñooy ëpp sax daayira yi. Léegi nag boo yooyu bu ñu leen identifié woon, arrière leen, jël magi taalibe yi ñu sës sëriñ bi, nga xamante ni tey ji lu waay bëgg a gis si sëñ Muntaxa, même bëkk néeg sax da nga aw sëñ Moussa Naawel aw foofu doog a àgg si sëñ Muntaxa. Mais direct bi sëñ Muntaxa, ndax kii nee nañ comme neex dugal, comme neex génne, da ngay am branloo ab booy nga fay am booy boo fa xam booy ba ñëw dugal la sëñ Muntaxa.
Mais kii moom ca ña fa nekk la.
Voilà, te ña fa nekk, mais ñii dañu leen a war a dañoo war a arrière tuuti. Bu ko defee ñu bañ di régler foofu seeni compte. Beneen bi it lii dafa xew. Comme ça ab sëriñ dem lëloo kenn wax, ñu génn ñu daal di koy def déclaration. Fan yi yëpp yaa ngi dégg ab audio boo xam ne mi ngi wër, waa ji ne maa toog sëñ Muntaxa woo Macky Sall ni ko defal nii, sëñ Macky Sall ni ko defuma loolu, mu ne ko defal lii, Macky Sall ni ko na bàyyi yoon def liggéeyam.
Loolu mais benn waaye ko wax ci YouTube.
Waaw.
Ba léegi ñun déggoo ñu ñuy wax.
Ñi ngi koy partagé, xam nga dama ne ñi ngi koy partagé, kenn weddi wu si, kenn waxu ci dara. Loolu dañ ko war a weddi ndax xam nga loolu Mais comme ni ñu def nii, loolu lañu waroon def loola.
du dëgg.
Beneen bi, Serigne Mahi Niass dem na fii si palais bi waxtaan ak président Macky Sall, ñoom ñaar ak Yàlla. Mu génn defu déclaration, defu daal demaat nekkaat si jaamu Yàlla am, ñu daal di bind taxi ni lii la ko wax, Macky Sall tontu na ko lii ba jàllale ko si télé yeeg rajo yi. Loolu du dëgg, du yoon. Nañu bàyyi di wax lu ñu leerul.
D'accord, waaye nañuy bàyyee di partage audio yu ñu dul dégg.
Waaw, ñaar yëpp nañ ko bàyyi. Waaw, man nag audio lu ma jot Man dama leen koy jox. Yéen ngeen déglu ko.
Waaw, mais dee ko déglu. Non, yow xam nga da ngaa war di xëy di wax ak réew mi. Xam nga ku xëy di wax ak 7000 personnes wala 6000 personnes ak ci Facebook bi, da nga war a segg information soo ñëwee mën a wax, parce que xam nga nangul nañ la yow yaay meilleur chroniqueur.
Loolu moom bokk nangoo bokk bañee, Yàlla def na ko.
Mais itamit meilleur chroniqueur da ngay nangoo déglu xabaar yi.
Waaw.
Del déglu.
Ma dinaa di diglu xibaar yi, mais tey ji mën na maa diglu xibaar te du bokk ci thème bi, te ndox bëgguma génn ci thème bi.
Non, mais lii ñuy waxtaan ci thème bi la.
Voilà, mais daal en tout cas lu wér te wóor sooy.
Bàyyi lu wér te wóor, dama ne lii ngay partagé dee ko déglu.
Waaw, joxe hélas.
Modou, jërëjëf, yaayay ree. Ñu fàttali ne tey jii bi ñu xëyee woo nañu Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne mooy responsable Pastef foofu la ci Touba, mais élément bi dafa yàqu, baaxul. Xam naa déglu nañ ko ci rajo bi, mais bi ñu paree enregistrement bi baaxul pour ñu tegaat ko fii. Incha Allah dinañ ko dalal ci ay jataay yu yaatu. Alaaji, mu mel ni bi ñu déglu sëñ Cheikh Thioro, mbir mi nee na yemul ci Ousmane Sonko, waaye sax dafa mel ni même sëñ Abdou Mbacké des fois nee na danaan bëgg gis sëñ Mountakha, du ko mën a gis. Nee na loolu nag du sëñ Mountakha, mais entourage bi des fois ñooy def yu mel noonu. Noo jàngatee li xew?
Waa, li xew man dama koy linké d'abord li njëkk li tax mu xew. Xam nga pareen saay wax day baax. Boo lijjantee mu dëgër lool, nga xam ni lii kat mbir yi doxewut nii, parce que sëñ Mountakha, ku mel ni Sonko di ko bëgg a gis, mu xaw koo jafe, loolu warta mën a ne. Donc Sonko bi mu xamee loolu, loolu moo tax mu wax. Bi mu waxee nag dafa yëngal garab gi. Léegi nag kii kenn la ci ñi rot tàmbalee, moom mi ngi sës ci sëñ bi ba noppi feeñal boppam. Man noonu laa gisee mbir yi, ne moom feeñal na boppam ni xam naa ni bokkoon na ci ñi nga xam ni daan nañ bloqué, ndakate dafa am ñeneen ñu muy liggéeyal ñu dul sëñ bi. Parce que peut-être que ni am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi nekk ci wetu sëñ bi waaye di liggéeyal keneen.
D'accord.
Parce que gars yi fépp la ñuy infiltrer. Da ngay gis animateur sax buy démarrer tey, nekk animateur bu clean, buzz kii lay loolu. Daanaka buy soog a ñëw sax ñu bari du leen xam, dédicacé fii, tudd kii, maanaam ñi mu kii rek, da ngay xëy jekki-jekki rek.
Waaw, mu nekk ci ñeneen.
Mu nekk ci beneen niveau.
Si.
Boo xam ne gars yi infiltré nañ ko, gis nañ ni kii dañ koy déglu, ñu ñëw roofu. Maanaam dañuy roofu ci yow di la waxloo, di jàllale seeni message yoo xamante ni bi façon indirecte lañ la koy jàllalee. Parce que tey am na noo xamante ni bi tey pour nga bëgg a de wax lu kii rek mën na nekk bañ sax nekk ni dañoo wax waa ji ne ko bul li fexeel ba Ousmane Sonko bu mu ko gis, mën nañ la ko bañ a wax de.
Si.
Mais teraanga ga ñuy séq ak moom moo tax mu naan.
Waaw, Naa bloqué.
Naa bloqué. Maanaam naa bloqué.
Parce que ñëw Ousmane Sonko defet la ci ñoom.
Waaw, naa wane ni lii ak lii ak lii. Comprendre nga? Yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi ne. Donc nag lii garab gi gësamu nii ba nga xam ne ñenn ñaa ngi loolu. Léegi nag loolu nag day kii, parce que kilifa gu mel ni sëñ Mountakha tamit aussi, xam nga am na yoo xamante ni bi ci wàllu nga xam ne ay nit dañuy ñëw te dëkk bi yëpp, sëñ Coro wax na ko tey ci suba. Bu ñuy wax ni na sëñ Mountakha wax, na sëriñ si wax, parce que nit ñi dañu jàpp ni kilifa diine yi amuñu péete. Comprendre? Kon kenn warta taxaw di leen wutal ne fii lañ féete. Parce que waa ji ni mu waxee démb, loolu mooy wax ji gën a garaaw, ne sëñ bi nee na ko neel Sonko mu bàyyi tooñ, bàyyi ñi muy àndal bàyyi tooñ.
Xam nga loolu.
Xam nga loolu sëñ bi waxu ko, xam nga. Yaa ngi dégg? Bi ma ko partagé, bi ma ko dégloo, dama ne non, waa ji li muy wax nii ay wax caaxaan la. Yaa ngi dégg? Waa ji noonu la ko waxee. Man journaliste bi sax après kii defe naa tey ci suba laa ko dégg, man bële laa déglu. Mooy sa bos bi nga ma njëkk a envoyé, bi nga xam ne moom mooy wax, waaj ci boppam.
Waaw.
Moo cay wax.
Moom envoyé na te xamul ne waa ji wax na.
Comprendre? Loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne. En tout cas lii baax na tamit aussi pour ñenn ñi feeñ. Et puis tamit ñooñu waruñoo jege sax fu sëñ bi ne. Ñu mel noonu parce que dañuy nekk ci foofu di boo xasee ba tàmm mafia ak l'argent facile ak affaire yooyu. Nga xamante ni bi yaa ngi ñëw nekkatoo di wan moom nit ñi jàpp ni ak taalibee tax nga sës ci sëñ bi rek, ndekete yow sa bopp ngay lijjanti ak def ay affaire yooyu moom wax dëgg fa Yàlla jaaduwul. Parce que tamit tey lii mu def ni man li ma ci jaaxal mooy xam na ni lii muy wax balaa mu ko à quel prix. Maanaam fu yëf yi toll, maanaam lu ñu ko jox ba tax mu war a mën a wax lii. Te mu xam ni léegi lañ koy démentir. Li mu wax moom day jóg léegi.
Mën naa nekk ak neexal sax Alaaji, mën naa bañ a am prix sax, mën naa am sax ak neexal nit.
Xam nga nag attention, mën na nekk loo xam ni damaa def audio bi envoyé ko ki may liggéeyal, ne ko dégg nga sëñ bi lii la ko wax, nee na ko bàyyi leenu tooñ, bàyyi leen lii lii lii.
Envoyé ko kooku partagé ko.
Waaw, parce que boo seetloo montage bi, ñi xam montage Modou, yow ak topp bu ngeen dégluwaatee. Waa ji bi mu ne ko maa ngi lay niiw avant bi muy tudd turu ki muy waxal. Dañ koo coupé. Maanaam report correspondant bi kese mooy
Est-ce que nekkul ni moom da doon bégal benn waay. Waajooju nag daal di profité ci affaire boobu nag Mu sànku.
Partagé ko. Waaw, man dama jàpp ni lii Benn rédaction nanguwul man ba fii may toll ak yow.
dañ koo sànkaale.
Après Assane nga gëstul ma, benn rédaction nanguwuñu lii di jàll ci rajo.
Déedéet.
Est-ce que lii du lu ñu monté ci studio, envoyé ko nit kooku partagé ko?
Waaw, léegi hélas na xanaa am na ñoo xam ne dañ lay may dédicace boo xamante ni da ngay jàpp ni jàll na, te boo demee si YouTube doo ko fa gis, doo ko dégg.
Waaw, daaw ko def.
Non, man duma def loolu, am na ñu koy def.
Non, dama ne daaw ñu la ko def loolu.
Waaw.
Daaw amul ku la daa jékki-jékki rek woo la Assane foo ne.
Demal yow, hélas continue, hélas continue.
Non, en tout cas daal, boo nekkee ci kanamu kilifa da ngaa war a mat. Doon nit ku mat. Waaw, te xam ni ci kanamu kilifa
Te mag ñi ay mag di leen jege.
Man maa ngi doon comprendre tax ñu naan sëñ Mountakha xamul lu xew ci dëkk bi. Boo demee sax sëñ mën nañ koo tegal écran bu rëy, tegal ko ay xasida. Nga xam ne sëñ bi bu dëkk bi yëngoo
Ah, xasida dañ koy tegal.
Jàngkat baa ngoog.
Waaw, jàngat bu ko defee ñu ko sëñ bi daal, xam nga loolu Assane lu baax la de, mais gis nga man dama jàpp ne sëriñ si nañ leen jàppal télé yi ak rajo yi nga xam ne
Non, day am na RTS kay ñoom ñëpp koy déglu.
Ah. Waaw, wala mën naa am ñu jàppaleen RTS ba fa télé ba.
Paa yi kay amul benn Waaw.
Non, xam nga
RTS moom dañuy xëy rek taal nii, bu xibaar kii ñuy daal di fay.
Pareen saay non, non, pareen saay.
Paa yëpp ay déglu.
Pareen saay yooyu yëpp dafa war a am ñoo xam ne war nañ leen di informer bu baax a baax.
Dañuy déglu rajo de.
Maam aw bu sa nee ndax loolu ngay def.